Sénégal, gannaaw ba ñu leen nuyoo, rafetlu ni ngeen ñuy toppee ngir informé wu. Ab tiis moo am foofa ca Touba Mbacké. As ndaw suy wuyoo ci turu Ndeye Diop, nekkoon ab élève, moom nag la ab Mbàkke Mbàkke dal di rey. Mbàkke Mbàkke bi nag mu ngi wuyoo ci turu Abdou Rahman Mbàkke. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni sax dañ ne da doon génn ak ndaw si di Ndeye Diop, nekk ab élève. Ci loolu sax Ndeye Diop dafa daal di réeroon rek ay mbokkam ay fan yu bëri. Ci loolu nag ñu daal di dem rek ca police, daal di koy déclaré. Ci lañ sax daal di def ab l'enquête rek. Police nag, gannaaw enquête bi nga xamante ni daal di nañ koy amal, ci lañ daal di découvrir rek ne kii di Ndeye Diop, Abdourahmane Mbacke daf ko daal di tëddee ba noppi daal di koy rey. Gannaaw ba nga xamante ni sax moom bam ko daal di faate, daf ko daal di sànni rek ci ab mbànd. Police nag, ba ñu amalee ab enquête rek, ci lañ daal di gis bile corps. Ñu daal di wax sax ne ki nga xamante ne moom moo ko daal di faat, Abdourahmane Mbacke lay wuyu, daal di nekk ab Mbacke Mbacke. Gannaaw ba nga xamante ni sax da doon bañ feeñ ci mbir mi, ci la daal di mujjee sax faat xale bi di wuyoo ci turu Ndeye Diop, nekk foofa ca Touba Xayra. Mu mel ni nag faat bakkan yi dafa daal di bëri lool jamono ji ci réew mi, rawatina sax foofa ca Touba Mbacke. Ñu daal di nemmeeku ne faat bakkan yi daal dina fay bëri lool. Ci lool sax ñuy ñaan rek ki nga xamante ne moom mooy sangu bu tedd bi di Serigne Mountakha Mbacké, mu daal di génn rek amal ci ab jàngat wala sax lancer ab message rek à travers ki nga xamante ne moom moo di porte parole am, ndax kat jamono ji nemmeeku nañ ne faat bakkan yi daal dinay bëri lool foofa ca Touba Mbacké ak sax ci réew mi yëpp. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon seen xibaar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné te laal cloche notification bi bañ a raté dara suñu information.